Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jéglu bu baax kàddu yi, xam naa kàddu yi sant lay doon rek ak ngërëm, di ndokkeel sang si fi teew te njaboot suñu war gi, sëñ Ibrahima ak sëñ Cheikh Hassane, di leen ñaanal suñu borom mu guddal fan yi te wéral cër yi. Sëñ Mbàkke, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom la ñu indil tey di tarbiya, ak sëñ Mourtada Lo mi it, moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax, wax dëgg Yàlla, moom it tomb yi mu ci jàngat ci tomb bi am na solo lool, ak sëñ Cheikh Omar. Xam naa daa mel ne waxtaane tarbiya moom, jataay bi rek mën na cee wane lu bari, muy ku mel ne Serigne Naar mii nga xam ne dafa nekkoon ci loxol Sëñ Mbàkke mi, ndax su ma juumul jort naa ne maanaam tarbiya moo leen boole, ndax jàng moom ku ne xam ne dara jiitu wu ca muy tarbiya. Ku ñuy jàngal liñ bëgg it mu xam ko mooy jàng ak yaru, te bokk na ci li sëriñ bi waxoon. Sëriñ bi sax ku ne xam na ne loolu ñu naan borom xam-xam yi di wax ne ak tarbiyatu bil xaal ak tarbiyatu bil maxaal, moom noonu la defoon. Kon sëriñ bi ak yareem bokk na ca ci am ay tombam yi mu daan jàngale, di wax ne keroog bi muy dem ci géej gi sax, gis ngeen, wala bi muy dénkaane sëñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mamadul Fadal, di leen jox sëñ Maam Cerno Ibrahima Faati, wax na leen na nga leen jàngal te yar leen. Su ngeen demee ba ñaar yooyu benn man cee ñàkk, na nga leen yar. Kon yar moo ëpp doole lépp. Te yar suñ ko waxee, maanaam kilifa dugg na, ndax ki ni yar moom faaw day am kilifa door a mën a yaru. Borom xam-xam yépp maase ci naan wax ne jumtukaay bi gën a gaaw ci yare mooy yaru. Te loolu maanaam mënees na cee jàngatee lu bare bare bari. Sëriñ bi maanaam tarbiyatu bil xaal, ku ne xam na ne jëmmi sëriñ bi rek maanaam lu baree bari la daan def ci mag ñi. Waaw, li Sëñ Musaa Ka wax na ko fu bari. Gis ngeen sëñ Bay Jaxate sax bi muy dénk, bi muy wax naan rikk asan lu mën a xew, awal ndigal ka yor yow, ngir da nga làq wépp yiw tey ëllëg maa la ko wax. Ku yaru rek a matal mata am, ku yaruwul matu la am, matu la xam, matu la am, matu la am turam wa sax, matu la xam turam wa sax. Ab yar li tax amul morom, day tax a gën fa say morom, da tax a raw fa sa borom, ki la yarul rek la nax. Kan yaru moom mooy lépp. Te yaru moom maanaam ni ko sëñ Mbàkke waxee rek, borom xam-xam yi damay dégg sëñ Bas xel ko muy wax lu bari ne yare tegtalewul ni jukko yu ñaaw yi nekkoon ci nit ki dañ koo dindi sànni ko ci àll ba, déedéet, dañ koy gas ba denc ko fu xóot. Ndax daan nee na sëñ Saaliw sax daf daan wax ne jukko yu ñaaw yooyu fañ ñu ko gas ba denc ko fa, ku man manee nag ba àgg fa matu koo bañ a wan. Waaw, ne yaru tekkul ne nit ki am na xol day mer, ndax léeg-léeg nit ñu dem ba sës ko ci miir bi, mu wane jukkoom, xam ne kii lii ñu ko def dañ koo tooñ. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne it mën naa am jukk nay nii sax, gis nga ñi nga jekk da nga gis ab tap bu xëy nay, dañ koy laaj di ko laaj bu mujj mënatu la muñ, ndax nit ki ni mu ragale ñàkk noonu lay ragale ki ko laaj. Léegi nag jukko yooyu dafa am fu ñu ko gas ba denc ko fu xóot, loolu la yar di jariñ. Waaye moo tax nag ku man manee nag ba àgg fa matu koo bañ a wan. Kon loolu la, loolu mën nañ ko, mënees na ko cee jàngate ci lu baree bari. Waaye tamit yi tomb bi mu doon waxtaanee tamit am solo bu mu am solo, dana waral ñun ñëpp ñu wañ rek ku waat xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci jamono ji ñu nekk te bëgg a mucc, ndax sëñ bi waxooloon na boppam ne man adima cheykhan murshida fa seyxuhu cheytaanu hay su xasada. Ku ñàkk kilifa nee na seytaane mooy doon sa kilifa, te seytaane nag ku mu doon sa kilifa moom fam la jëme xam nañ ko mooy safaan ba. Kon loolu day jàngale ñëpp rek ñu jàngaat ci ne ñëpp nañ góorgóorlu fexee kenn ku ne kala Yàlla booreel nga fexee góorgóorlu doon ku nangu kilifteef te nangu ab te tey nangu ñu yar la. Ndax ku nangul ñu yar la kat daanaka li ñu tubaab bi tere donc tubaab bi donc léeg-léeg nga gis ku génn fii donc tubaab bi ko koy tere mën naam li mu koy tere sax mi ngi koy def, waaye boo nanguwul ñu yar la. Lu sëriñ wax nañ ne sax damay dégg lu bari ñu ne sëriñ bi daana wax ne ku sa ñaari way benn sa ñaari way jur yar la, wala mu yóbbu la ci ab cheikhul murabbi mu yar la, wala bàmmeel yar la. Loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon fexe ba sa ñaari way jur yar la, wala maanaam ñu jox la ñu ku yaru mu yar la. Kon nan góorgóorlu ba xam ne àdduna fii àdduna bi toll daal, képp ku bëgg a mucc na nga fexe ba li sëriñ bi waxoon, maanaam fexe ba yam Te góorgóorlu, samaanuna hada zamanu sukuuti wa zamanu luzumi lil buyuti. Ginnaaw ña nekk ca kër ya sax muccatun, rawatina ñi toog ci maanaam ña nekk ca mbedd ma, ñi toog ci kër yi muccatun, rawatina ña nekk ca mbedd ma. Kon Yàlla na nu sëriñ bi gërëmal te nangul ñi. Sëñ Bay Jaxate waxoon lim bay di mujje woon laay wax rek, dafa waxoon lu am solo, daf ne sab sang yow lu mel nii li tax mu am solo, maanaam dafa mat di bari. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne sab sang yow bu ko muñ saa donte muñ na la sax, muñ muñ lu sab sang bon day wàññi sas ndoole. Koo xam ne am na la am say nawle, boo ko muñee mu jàpp sa cant jox say nawle ngay xoole. Kon jataay yi war nay jege bu baax ndax ñi gën a jariñu di gën a defar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Maxtaar, barakallah, jataay bi li muy gàtt gàtt mënut a ñàkk. Kon xam naa ne mi ngi agsi ci cappaandaw ji, ñu jox sëriñ Cherif muy sëriñ ñaar oustaz mi nga xam ne jataay bi ci loxoom la ko suñ boroom jaarale. Sëriñ Naar, tafadal mashkura.
Bu pare sëñ Maxtaar sëñ Maxtaar. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyoo tey ziyaara baax, di ko jiital sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lan seqal jataay bi, Sëriñ Ibrahima Imam, sëriñ Cheikh Hassan moom sëriñ Naar Omar ak Sëriñ Ibrahima moom sëriñ Naar Omar ak mboolem sang si fi teew sépp. Xam naa kàddu gi sax daaw ñu ko jël ci jataay bu mel nii, dan daan jox sëñ Cheikh Diop wala sëñ Maxtaar, kenn ci ñoom rek su yëkkatee kàddoo mu yëkkati waale ñu. Waaye sunu sang si laa bëgg a feeñal sama mbégte ci sama gan gu tedd gii, sëriñ Cheikh Hassan. Jàpp naa lu jiitu tey Yàlla dogal na nga xam sëriñ Mbàkke mii lu bari xamaale sunuy diggante. Tey nag mu dolli ko ci Cheikh Mohamed Mourtada mii nga xam ne moom la feggool. Te sëñ Mourtada wax na ko, man ak moom Yàlla daa dogal sëñ Mbàkke mii doon ñu jàngal. Bi sëñ Mbàkke doore jóge Égypte, li ñu xamale daanaka génnul tarbiya. Daf ma fekk ci suuf ci mataam bi, buwet bi ñuy ndékki, mu laaj ma na ma: "Yow mii noo tudd?" Ma ne ko: "Cherif laa tudd." Sëñ Mbàkke xam naa bàyyi tur woow yi ñu yéegaat ci kaw ca ñaareelu fan ba, mu amee ñu kuur xawaayit, mu dégg ñu ne ñu may wax bàyyi naa. Léegi xam naa ñaar yooyu xawoon naa doy waar ci moom, mu jàpp ne dama koo sànni. Mu laajaat ma ko, ma daal tey jaaraat, mu ne ma: "Dama dégg ñu ne la Baay Naar." Ci lan taxaw noonu lu yàgg ci expliqué ko shérif gi lu ko waral ak Baay Naar gi. Ca loolee ba léegi nii cofeel ak laabir ak yërmande ak ñeewante laa xam ci moom ci sunu jëmm. Dafay dem sax ba man damay am kersa wala am ak njaaxle sëñ Mbàkke mii moom jàpp gi ma jàpp, ndax wax dëgg Yàlla moom fatabaarikàlla daal ci yëg gu mu am suñ diggante, cofeel gi, laabire gi, jaral gi, fonk gi. Waaye loolu lépp nag nit ku mel ne moom moo mel noonu, ndax moom lii mu doon waxtaane du théorie ci moom, pratique la, ndax Yàlla dogal na mu laxasaayu ger la. Sëriñ Mbàkke Mohamed sangam bu tedd ba moo ko laxasaay, ci ndigalam it la jóge dem Égypte. Kon ba tey tarbiya go ca la nekk ba ni muy dellu siwaat ci jàng ak jàngale rek la nekk, te loolu lépp ci yoonu tarbiya la. Sëñ Mourtala mii bi ñu jàng ñoo bokkoon loolu ñu naan benn bank bu daan toog ñoo ko bokk. Dafa demoon sax ba ñun ñan daan xaw a woowe doomi soxna wala doomi cheikh, ñu daan ber suñ jataayu bopp ban tudde woon ko taxta sajra. Waaye boobu bépp Lenn rek lañ ci jublu woon mooy dafa am lum ñuy doyee, lum ñuy xaare ëllëg, ñu war koo jëmbatandoo fii fa nu doon jànge ba ëllëg ñu mën koo suuxat. Yàlla dogal relation boobu yi ñu ko daan dox lu bari lu bari lool. Ñoom ñaar ñii ku ci ne manama waat ci Yàlla ne tey jii amoon nga ngànt, rawatina sëñ Mbàkke mii moom xamoon naa ngantam lu wér loo xam ne su toogoon du tax mu wàññi sama diggante ak moom dara, waaye xam bis bi tolluwaay bi ma ci am ak bi mu ci am, loolu moo tax lu mu am am ngant mu jéem a ñëw. Sëñ Murtala mii noonu. Kon sëriñ bi kaddu yu cofeel yooyu yi laa xamoon ne mënuma koo ñàkk bañ a tudd ci ñoom, waaye noonu nii lañ koy tudde nag ci sunu bokki bopp yi nga xam ne ñoom ci suba ak léegi ñu nag ñoom a yendu, muy waa lañ nag saxaafee bu kër Serigne Omar Diop ci njiital sëñ Cheikh Diop mii di président fédération bi ak sëñ Maxtaarum sëñ Mahfouz, sëñ Mbay Daara mii sama kilifa bopp gi, ñoom ñëpp, sëñ Maxtaarum sëñ Naar Omar, sëñ Cheikh Omarum sëñ Maxtaar, sëñ Cheikh Mbàkke, ñoom ñëpp bi nu xëyee ak léegi ba gan ñi sëñ Mbàkke ñëw ba léegi, tomb boo yaakaar ci diina bu war a amal njariñ ab jullit waxtaane nañ ko ci biir kër gi. Nga xam ne ci suba ak léegi jataay bi nu ci am, li nu ci waxtaane, ku ko bindoon ab téere dana doy sëkk sëkk référence ci àdduna, ndax lu ne waxtaane nañ ko, ku ne wax ca ab xalaatam, wax ca tolluwaayam, wax ca gisiinu diineem ak àdduna, ba ni Yàlla dogale xéewlu ba mën a agsiwaat ci jataay bu mujj bi ci tomb bu am solo bii ñu doon waxtaane, muy yarub Sëñ Tuubaa, cosaan la ak jeexantal yi muy am ci murit bi. Kon sëñ Cheikh Assane ak sëñ Ibrahima ñi kilifa jataay bi ñu ngi yëkkati daal kàddu yu cofeel ak i xol bu sedd di ko jëme ci mbooleem jataay bi, waaye di ko jëme ci gan ñi ak ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo doon teerandoo gan ñi, di ci laafaale nag sunu jëwriñ yi nga xam ne sëñ Assane Xidma moo leen fi yabal, muy waa site internet bii ñu jàkkaarloo ak Ndiobène TV, TV Assane. Sëñ Assane Xidma di kenn ci njabootu sëñ Omar gi, moom moo leen fi yabal ngir xam-xam ñor gim ko ñor ak taxawaay bi nga xam ne moom la am ci kër gi, am ko ci yoonu murit. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Loolu daal xam naa sëñ Moussa Daara ak sëñ ku lim da ngay juum wala doo matal. Kon ñi ngi siyaar baax suñ Cheikh Fatim nga xam ne agsi waat na léegi nii ci jataay bi. Ñi ngi leen di jéggulu ñëpp rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.